Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi yëkkati kàddu nuyoo ak ziyaara di ko jëmee ci képp koo xam ne Yàlla dogal na sama audio bi nga jot ci, rawatina ku sotoo ci sunu maam ju baax ja Sëriñ Mbàkke Buso, wëlu Yàlla bu mag boobule, wala nga sotoo ci sunu maam Cheikhul Xadim. Di nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp. Yàlla dafa dogal ma toog fii tey ci daara ji di jàngale. Sama benn mbokk mu ñëw Alioune Sànq woo ma, nuyoo ak man, na ma ah man kat dafa am lu ma dégg. Ma ne ko ah, mu ne ma dégg naa da nga def benn waxtaan am loo ci wax Serigne Mbacke Bousso. Ma ne ko ah, loolu de xanaa dana ma xaw a jaaxal. Ana vidéo bi, nañ ma ko yónnee, wala boobu bu fekkee xam nga kenn ci njabootu sëñ Mbacke Bousso nga jox ma numéro ma woo ko, parce que sëñ Mbacke Bousso dafa bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne maa leen soppal sama bopp, li ilmihi wa li waraihi wali mujahadatihi, nekk koo xam ne mujahid la ci diine, liggéey liggéey bu rëy ba bokk ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo daroon maam Cheikhul Khadim, ñu taxawal ci yoonu murit loo xam ne kenn du ko werante, sharia yépp di ko rafetlu. Mu nekkoon boroom xam-xam boo xam ne bari na ku am xam-xam moo la jàngal ci réew mi le. Délégation bi Cheikh El Hadj bi ñu yebaloon mu ñëw di jaale si Tiwaawan bi maam Maodo nelawee ak Maalaaj Ablaay Ñas moo ko jiite. Xasida bi mu ci defoon ba démb rek maa ngi koy jàngale. Kon ku mel noonu kenn du ko xam ni mu mel ci xam-xam, mel ko ci sell. Waxuma fi mu bokk sax ak li mu doon, nga xam ne mën naa wax ne moom fi mu bokk ñoom moo meññi Mbàkke ak si te góor gu baax yar ñu Maulana Cheikh Al Hadj Abdou Dabakh. Soo demee ci téere yi mu bind daa ca fekk moom Alxaaji Abdou Dabakh muy wax ay ngëneel ak cër yu Yàlla defal sëñ Mbàkke Buso. Waaye xam nga boo nekkee ndaw di jàng di gëstu ci mag ñi, lu ne danga koy dajale. Yonent bi dafa wax ne alxikmatu daalatul mumini fa ayna waja ma wajadaha aqasaha fa qus ma safa wa daa ma kadar. Mu ne xam-xamu njëriñ bu jógee ci buy jëriñ ci àdduna, jullit fu mu ko fekk moo ko moom, waaye jëlal li gën a rafet la lënt nga ba fa. Xëy na foofu laa defee njuumte, di jéggalu bokk yi, ndax dama dugg ci oto jógee Dakar jëm si Tiwaawan, benn mbokk dugg si. Ni mu ma waxee taalibe sëñ Moussa Bachir la, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Moom amul fu mu toog, ma jóg may ko mu toog. Bi mu toogee nag ba ñu yegg si Puut, am ko wàcc, ma yéeg, ma toog place, mu ne ma foo dëkk, ma ne Tiwaawan. Mu kontaan nag la waxtaan ak man ci xissa bile, ne ma tey de wane nga ne fa nga jógee moom nga niru, ndax Yàlla sëñ Tuubaa mu baax ma toog na ca njaareem di waxtaanee yaru Seydil Hadji Malick. Sëñ Mbàkke Buso wax ci xelam ne ah, Alaaji Malick ni sëñ Tuubaa yaru ak ni mu yiwee ba am ku ko jaral muy wax mbaaxam, dinaa ko nattu ji. Ci la ñëwoon Tiwaawan seet si ko. Seydi Hadji Malick wàccee ko ci kaw lal bi, jox ko ndoxal ko boppam ndox mu naan, mu dem yeggale dërsu ba. Bi mu paree ak julli jot, Seydi Hadji Malick jiital ko. Ñu ne benn rakka ba ci li ma waaji wax, sëñ Mbàkke Buso daf ko biral ca kaw. Bi ñu paree nag Seydi Hadji Malick laaj ko, mu ne ko ah, mu laaj Seydi Hadji Malick ne ko pourtant dama biral fu ma waroon a yelu. Ma laaj Malick ne ko lu ci sama yoon, nitu Yàlla bu toll ni yow. Mu ne ah, li ma Seexul Xadim waxoon dëgg la. Xëy na boo nekkee nag ci tànt di wax toll ci xaal na ngay waxee ak ni coow li di bare, nit ñi mën nañ ko jëlee neneen yóbbu ko fa. Waaye man booba maa ngi ci jublu alaaka bu rafet bi amoon ci diggante mag ñi, ak tamit sëñ Mbàkke Buso baax bu baax nekk ci moom, ba ñuy waxtaanee nit ku baax mu ñëw di ko seet si ba nattuwaat ko ba am ci lu wér. Ndax dañu wax ne buñ ne diw a baax, ñi baax a ko xam. Buñ ne diw am na wëliyu la, borom wilaaya yee ko xam. Buñ ne diw na am xam-xam, borom xam-xam yee ko xam. Ma ne kon wilaaya sëñ Mbàkke Buso, mbaaxu sëñ Mbàkke Buso, yiwu sëñ Mbàkke Buso bu nattoo Maodo ba wax ne baax na, kon xëy na loolu mën na tekk la ne Seydi Malick ku baax la. Foofu lañ yóbbu woon wax ja. Waaye xëy na bu fekkee daf ci am lenn lu ñuy tuddee suu lu ëdëb, te mooy ñàkk teggin wala wax nuñ warta waxee, ñu ngi koy jéggalu mbokku jullit yépp, rawatina lu satoo ci maam Mbàkke Buso. Ndax man mii kat lu bokk ci Tuubaa dama ko war a xormaal, ndax sëñ Fàllu Mbuso bee ko meññ, te sëñ Fàllu sama maam bi jur sama baay sama yaay ci moom la jébbalu woon. Sama maam benn yoon la daan wattu ci bis bi ci at mi, màggalu Tuubaa kër sëñ Fàllu lay watoo. Sëñ Fàllu moo ko ne soo génnee àdduna bul ñëw ñu indi la Tuubaa, nañ la denc ca dëkk ba, ndax li ma def ci yow buñ la fa dencee dëkk ba du gént.
Waaye suñ la indee Touba, dëkk ba day gent, te bëgguma dëkk ba gent. Mu ne comme man sama jëmm ji duñ ko yóbbu Touba, dama bëgg at mu jot suma màggalee ma dem watoo ji Touba, ñu denc fa karawu suuf Touba. Bu sama jëmm buñ ko suulul Touba, sama karaw ñu sol ko Touba, ndax muy texe ci man yomal xiyaamati. Kooku moo jur sama wayjur wu jigéen. Kon man awma lu gën a rëy Touba googule, rawatina waa kër sëñ Fall, rawatina Mbusoo bi. Ma jàngee tamit nag kër sëñ Mor Mbay Cissé, ku ne xam ko. Voilà, jàngee naa fa alquran. Sëñ Bas fonkoon ma lool lool, boole woon ma ak taalibeem bu ñu alaaj sa ñaan, moo ma doon jàngal di ma téye ba sëñ Malick bu sëñ Bas daan na ñëw fii di ma seet si. Ma am wëllëre ak waa kër sëñ Alaaji Baara mu baax mi, di demlanteeg ñoom, di dikkanteeg ñoom, ba bu gàmmu jotee, bu màggal jotee, ci ñoom laay dal. Kon bu fekkee ne kàddu gi am na ci lenn loo xam ne xaw na ni du suul ëdëb, ñu ngi koy jéggalu bu baax, tey ziyaara mbokk yi, di sàkku ñaan, di feddali kóllëre gi. Sëñ Xaadim, yàlla na Yàlla fay, yàlla na Yàlla taxaw ci tànk yu rafet yi nga xam ne def nga ko, ndaxte wax dafa jafe. Waaw, waxkat ba dafa ne: maa in nadimtu fi kalaami fi sukuti maratan wala qad nadimtu fi kalaami mar alfu marra. Mu ne musuma tëj sama gémmiñ rëccu ko, waaye benn yoon bu ma yëkkatee kàddu buñ ko gëstoo ma rëccu ci 15 yoon. Kon xëy na loolu moo am ak sabqu lisaan, waaye am na koo xam ne fa mu toll ci Yàlla ak la mu doon, gone gu tuuti mënta jóg di ko tuutal wala mu di ko xeeb. Loolu mënta ne te jubul sax, ku ko def yaa ca yàqu. Maa ngi jégalu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.